Aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Ñoo ngi sant bu baax di wax jërëjëfe borom Touba, jërëjëfati borom Touba, di santaat bu baax a baax, di santaat Yàlla ci defal gi ñu defal ci bisu Serigne Touba bii nii. Kàddu gi nag instant bi nii xam naa ne day gàtt ndax fi ñu toll nii ñoo ngi ci fi nga xam ne mooy ci cappaandaw gi. Bu defee sëñ Fallou mii ñu feggool nga xam ne mooy jëwriñu daayira soppe Serigne Touba, ñu am taxawaay bu mat sëkk ci daayira soppe Serigne Touba. Kon nañ koy jox kàddu gi rek bu defee muy yaatal.
Aouzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ñoo ngi nuyu mbokki jullit yëpp ak mbokki taalibe yi, di jiite ci nuyoo bi Cheikh Mouhamadul Mountakha, xalifa général kullu murid, di ko ñaanal Yàlla mu yàgg fi lool te wér, beggee naa leen maaw mi. Buñ ko jógee dana nuyu Serigne Malick Diop, xalifa Cheikh Omar Diop, mooy mu yàgg fi lool te wér, eggee naa leen maamam yi. Di leen présenté ñii ma feggool sama wetu càmmooñ, maa ngi ci far ak Alhaji Seck, moom mooy topp ci man, mooy sama adjoint. Ki ci topp di Baye Pape, finance daayira bi ci moom lay jaar. Sëñ Fallou Gueye mi moo yore kaddu daayira bi, Amir Gueye mi moo jiite organisation bi. Loolu mooy maanaam présenté leen ñi nga xam ne ñoom laa àndal liggéey bi, ndaxte liggéey bi du lu ndaw. Bi ñu jógee tey di ñëw fi nga xam ne fi lañ xew, fi lañ seetlee xew li, njëkk nañ ci Serigne Malick mi suñu buntu, mu tàllal ko suñuy loxo, jox ko suñuy xéwal, mu ñaanal ñu ànd ak ñun liggéey bi. Kon nag nanu ko daan waxee, liggéey bi liggéey bu Yàlla nangu la, liggéey bi Sëñ Tuubaa la. Maa ngi ciy woo bépp ndaw bu nekk Njóobeen ñu gën a jàpp ci liggéey bi, xam ne lii sagub Serigne Omar la. Waaw, moo tax daayira bi bu xasee jug jugatu ci tur daayira soppe Sëñ Tuubaa, parce que fii mënoo xam ku bokk ci daayira bi ak ku bokk ci daayira bi. Kon donc lii sagu Njóobeen bépp, sagu kër Sëñ Omar bépp. Ñoo ngi sant bu baax a baax a baax, di gërëm ñi nga xam ne ñoom la àndal liggéey bi, ndaxte lii yombul woon. Ay weer ci ginnaaw ngi nii ñoo nu ànd ci ay réunion, ci ay waxtaan, ay ndaje pour lu jagal bis bi. Kon nag bu ñu Yàlla indee ci bis bi tey ba lépp jag, dañuy dellu di santaat Yàlla bu baax a baax a baax, di julli ci Yonent bi, di sant ñi nga xam ne ñoo la àndal liggéey bi ñëpp. Ñoo ngi sant daahira bu ñu tuddee organisateur bi ak finance beeg sama adjoint sëñ Omar gépp, sëñ Cheikh Diop ne ci bopp bi, nga xam ne moo jiite fédération sëñ Omar bi, ak daayira yi nga xam ne wuusi nañu ñëpp ci appel ba.
Fédération bi nga xam ne moo jiite njaboot bi rek.
Ñoo ngi leen di sant baax a baax, di leen gërëm, di ci beral loo xam ndawi Sëriñ Omar yi, ndaxte ku jëf-jëf ju rëy, ku jëf-jëf ju rëy ñu bàkk la kañ bu rëy. Doon def lu am solo. Seenu daayira bii bi mu sosoo ak léegi ci ñaari weer la toll. Kon nag bu ñu jëlee addiya ju toll nii, aw nag bu baax ñëw ànd ak ñun liggéey bi, ah, war a leen a mën sant gërëm leen. Te sëñ Mourtala ak Papa Ndiaye nekk ca bopp ba. Kon nag nanu xam ne ñun daayira soppe sëñ Touba ñoo ngi leen di sant bu baax a baax, di leen gërëm, di leen ñaanal Yàlla li ñu bëgg ñoo xam saa borom Yàlla defal leen ko. Bu ñu ca jógee sant daayira mbaa Yàlla gi, te Baye Diouf moom ne ca bopp ba. Wax dëgg Yàlla ànd nan ñun ak ñun ci moyen am yëpp ba bis bi réussir. Bu ñu ca jógee dana nuyu daayira, danañ sant daayira kennal, ndaxte ku nekk gis na sëñ Alassane taxawaay bi mu ci am ak sëñ Touba ak mboolem ñi mu ko àndal. Wax dëgg Yàlla seen taxawaay ñoo ngi koy rafetlu bu baax a baax a baax a baax, di leen ñaanal Yàlla ñoom it sëñ bi defal leen seen bëgg. Di sant soxna yi nga xam ne ñooy soppe sëñ Touba, te soxna Bousso Diop ak soxna Ndeye Mbaye ne ca bopp ba. Wax dëgg Yàlla noppalikun benn yoon ci réunion yi ak ci waxtaan yi lépp, ñoo ngi doon ànd ak ñun ci lu jagal bis bi. Te wax dëgg Yàlla bi liggéey bi tàmbalee ak léegi yitte ju mën a am bàyyi nañ ko ñu ànd ak ñun liggéey bi. Kon nag Yàlla na ñu sant leen, gërëm leen, ñaan leen Yàlla ñoom it sëñ bi defal leen seenu bëgg. Di sant daayira soppe sëñ Tuubaa mi nga xam ne moo fare ca diaspora ba, sëñ Xaadim moom sëñ Basiiru ak sëñ Sadeex moom sëñ Kilifa ne ca bopp ba. Ñoom it dëgg Yàlla amuñu lu jox seen addiya rek, maanaam après di toog di ko suivre ci internet bi. Kon nag ñoom it amoon na leen cant ak ngërëm bu baax a baax a baax a baax a baax a baax. Maa ngi sant daayira bi yëpp ak ñi nga xam ne ànd nañ ñun ak liggéey bi. Di soññewaat ñu gën a jàppaat ci liggéey bi, xam ne lii liggéey bu Yàlla nangu la, barke Seexul Xadim. Daayira bi ku xoolaan fa mu tàmbalee ak fi mu egsi léegi, maa nga xam ne lii liggéey bu Yàlla nangu la, liggéey bu sëñ Omar teg loxo la. Ndaxte daayira boo xam ne ba muy sosu ay tout tànk yoo xam ne kenn amu ci woon 20 at, amuñu woon ab liggéey, ñoo fu bat woon ba ñëw toog di waxtaan, am envie toog di waxtaan, Yàlla def seen xel mi daayira, ñoo dem xalaat am xalaatum dox jëm ca ba daayira bi toll fii tey. Man noo ne ba nii doog a sasu ci daayira bi, màggalu Tuubaa gi njëkk a ñëw ay meew sax lan defoon, te meew dañ ko maajal. Kon nag donc tey ji bu nemee ba bis Sëñ Tuubaa bii nga xam ne Sëñ Tuubaa amul lu dul moom, Sëñ Tuubaa ne bisam bii nga xam ne mooy 18 fan ci weeru safar, képp ko man sa mbég mbég la, mbégam la nga sant ko Yàlla. Kon donc bis lu ñor Sëñ Tuubaa la. Kon nag donc bu demee ba tey ji mën a yeewu ay nag ñu koy lim, kon nag sant Yàlla la ak yokkute la. Maa ngi ñaanal Yàlla képp koo xam ne yaa ngi bokk ci daayira bi rek, yéene ju ñu am Yàlla na ko sëriñ bi mottali. Sunu xol sedd na lool wax dëgg Yàlla, sunu xel dal na it ci liggéey bi. Di leen soññaan ñoo xam ne am murid du wàcc, ndaxte ñoo ngi dën malaat màggul suñu mat bi. Te daayira bi dafa am ñaari événement yoo xam ne daayira bi daf koy taxawu.
Muy màggalu Serigne Omar Diop bi bu ñu tabaskee ba mu am 4 fan ak màggalu Touba gii nii, te ñaari événement yooyu yëpp farata la ci daayira bi. Kon donc ñoo ngi lancé waat appel daal jeunes yëpp ñoo benn ñu bàyyiwaat xel liggéey bi te jàppaat ci bu baax a baax, xam ne lii liggéey Sëñ Tuubaa la, liggéey Sëñ Omar la. Ñoo ngi sant baax a baax di gërëm. Jërëjëf nag mënut a weesu jërëjëf ndax dafa gàtt, waaye nag ku jëf du ko dégg. Kon nag ñoo ngi ci wax jërëjëf képp koo xam ne saw ñaq wala saw addiye tàbbi na ci liggéey bi, ñoo lay sant bu baax a baax a baax di la gërëm, di ñaan Yàlla màggal gi Yàlla bu mu doon suñ mujj ak màggal, Yàlla ko fekk ay at yu bëree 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 bëri bëri, at yii di ñëwaat Yàlla may nu kattan ak xéewal wërsëg bu yaatu loolu, kenn ku ci nekk la nga yéene saa borom Yàlla defal may la xéewal ba nga defal nu ko sa njort. Ñoo ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp. Jërë ngeen jëf, jërë ngeen jëf, jërë ngeen jëf. Barke Seexul Xadiim.
Macha Allah sëñ.
Ñu ngi leen di nuyu ku nekk sa tur ak sa sant, di rafetlu kàddu yi, di masawu ñëpp coono ci liggéey bi. Ñu àndoon koog waa seen Artemisia, ñu nag ñoom depuis démb ba léegi ci liggéey bi, nga xam ne ñu ngi ci càppandaw liggéey gi. Ñuy rafetlu ànd bi ànd ak ñun ci liggéey bi nga xam ne moom la ñuy liggéeyal Seexul Xadim. Ñu woo leen si, ñu wuyu si ñu si, jógee fii dëkk ak dëkk, fii ba Thiès, ñëw gaare seen oto, ñëw ànd ak ñun liggéey bi. Mbooleem fu ñu séddale ndékki rek dugal nañ fa Artemisia, dugal nañ fa café. Ñuy rafetlu loolu lépp, di ci ñaanal ki nga xam ne mooy borom entreprise bi, Yàlla defal ko jàmm ak xéewal balaa déwén. Fu mu yokk ba yëg ko daal, mbir mu jub aajo fa dañ koy ñaanal. Bu ko defee rek ñu jox kon sëñ Touba mu barkeelu si, après ñu continuer.
Bismillah, barkeb sëñ Touba. Salaamaaleykum wa rahmatullah. Sant nañ Yàlla bu baax bi mu ñu booleeg Serigne Touba. Waaw, di am contentement ak mbégte ci waa Artemisia ñi nga xam si ne dañoo ñëw accompagner daayira soppe Serigne Touba yi. Jóge ba Thiès ñëw def déplacement. Baat bi buñ ko dee wax ci tubaab mooy sponsorisé, ñoom dañoo ñëw sponsorisé waa daayira soppe Serigne Touba. Am nañ mbégte bu baax nag ba Artemisia ñëwee sponsorisé daayira soppe Serigne Touba yi, loolu ak yokkute la. Ku liggéey Serigne Touba ba ndaw gis la ne damaa bëgg ñëw ànd ngeen liggéey bi, ak yokkute la. Sant nañ Sëñ Touba baax, waaye nag ñu ngi sant Sëñ Omar moom mi nga xam ne si mooy suñ buntu Sëñ Touba, bu du woon ak moom lii lépp du am. Kon am nañ mbégte, ñu ngi leen ñaanal li ngeen fi def ren balaa déwén Yàlla ngeen ci gis seen bopp ba yëg ko. Barke Sëñ Touba. Daayira soppe Sëñ Touba nag sant nañ ñëpp, sant nañ daayira kennal, sant nañ Baay Yàlla gi, sant nañ ndawi Sëñ Omar yi, sant nañ ñëpp parce que taxawaay bi rafet na lool. Ñu ngi sant bu baax jëw nit ñi, Maxari Diop, sëñ Fallou Gueye, ñoo ñëpp ñu ngi leen sant. Yàlla na Yàlla may ñu fekkaat at yu bari, barke Sëñ Touba. Ñu jox jëwriñ sëñ Fallou mu continuer.
Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatulah. Waaw, ñu ngi sant daayira soppe Sëñ Touba bi nga xam te ne moom lañ moo ñu dalaloon tey si Mbàkke. Ñu nekkoon seen sponsor, ñu woon fii si bisu Seexul Xadim bi nga xamante ne mooy 18 safar 2024 bi. Di remercier waat toute l'équipe bi nga xamante ni sëñ Yaxya Jéey mi nga xamante ne moom mooy chef de recouvrement bi nga xamante ne au niveau de Thiès ak Dakar ak Touba ñëpp moom moo ko géré woon. Di remercier aussi notre DG muy sëñ Moussa sëñ Sall bi nga xamante ne moo ñu joxoon autorisation, jox ñu tous les moyens possibles pour ñu ñëw fi. Di remercier aussi Moussa mi nga xamante ne mooy suñu chauffeur, mu ñëw fi tamit bàyyi yitteem, bàyyi léppam, ñëw pour jàppale ci bis bi. Ñuy remercier aussi le président du daayira, di ko ñaanal Yàlla li mu mën ren si déwénee incha allah rabbi Yàlla na ko mën lu ko ëpp, te incha allah rabbi ñu continuer sponsor bi, ñu gën a jàppale seen Artemisia, seen Artemisia ak ñoom si kaw sa kanam. Barke Sëñ Touba.
A'uuzu billaahi mina shaytaani rajiim. Barke Seexul Xadiim. Ñoo ngi ñëwaat rek di nuyu suñu mbokk yi nga xam ne ñoo jóge ba Thiès, ñu koy wax seen Artemisia national. Ñoo ngi leen di dalal baax a baax nag. Kàddu yi nag ñoo ngi ko yëkkati ci turu daayira soppe Sëñ Tuubaa bi. Dëgg Yàlla fu mbégte tàmbalee la daayira soppe Sëñ Tuubaa mbégte, fa mbégte jeexee la daayira soppe Sëñ Tuubaa mbégte tàmbalee ci yéen. Ñoo ngi leen di dalal di gën a yokk suñu cofeel, di gën a maanaam suñu wóllëre ak yéen tamit ñoo ngi koy yokk bu baax a baax a baax. Di leen wax ne liggéey bi ñun ñoo ko bokk, ndax ñun ñëpp ay ndaw la rek am xemem teefu liggéeyal Sëñ Tuubaa. Ñoo ngi leen di sant bu baax a baax ci déplacement bi ak ci moyen yi ngeen ci déployer lépp. Di leen ñaanal Yàlla seen entreprise bi fa ngeen bëgg mu egg fa, Yàlla na ko Yàlla eggal ci barke Cheikhul Khadim. Ñoo ngi leen sant bu baax a baax, di leen gërëm, di leen yónni bu ngeen demee ngeen nuyu seen njiit la nga xam ne moo ne ca Thiès, ngeen ne ko daayira soppe Sëñ Tuubaa ba ca Njóobeen am nañ mbégte mu yaatu ci yéen. Ñoo ngi leen di ñaanal Yàlla ñu ak yàgg ko ànd ay at yu bëree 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 bëri mu tàmbalee barke Cheikhul Khadim. Yàlla defal leen jàmm, defal leen sutura, defal leen xéwal, yóbbaale leen ci yoonu jàmm barke Cheikhul Khadim. Bu fi liggéey Sëñ Tuubaa rek Yàlla na ko Yàlla nangu. Jërëjëf.